Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.
Baay bay yow Tijaan baa
Yaakaar naa Sëriñ Babacar Sy, yow Mathia, Mathia champion baa ngi.
Mathia, Mathia, yow bay bay Tijaan baa ngi.
Yow kay, yow la ñuy bégee.
Baay Faal ñoo ngi lay bégee.
Baay Faal yaa ngi lay bégee.
Yaa ñeme bar maa ngi lay bégee.
Baay Faal yow la ñuy bégee.
Baay Faal ñoo ngi lay bégee.
Pare ngeen ah. Mathia, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant waa Gunaas, maa ngi sant Medina Gunaas bii ma juddoo, yaroo fi, màggeef ba nii ma toll. Li ma am tey, Gunaas sama ko may. Maa ngi nuyu monsieur le maire Baydi Ba, maa ngi nuyu monsieur le maire Baydi Ba, maa ngi nuyu monsieur le maire Baydi Ba. Maa ngi nuyu kii xamante ne li ma nekk moo ngi si, muy Fuuta Kosam. Ba may mbapat ba léegi, lépp li ma nekk rek moo ngi si. Bu ma jugee mu jug, su ma toogee mu toog, lu ma wax lool la, lu ma waxul lool la. Maa
Mathia, sa premier grand combat le 26 nga jëm stade arène nationale, lan ngay waajal?
Waaw, lu may waajal rek mooy ñi may tudd rek ñooy sama doole. Ñi may tudd nii tey ñooy sama doole, ñoo may dooleel. Ku si mel ni monsieur le maire, ku si mel ni Fouta Kosam, parce que dañoo jug pour développer, jàppale Medina Gounass.
Biir géew bi, biir géew ba yàgg Saba yéen a fay ne nañ wax si combat ba pare ñu ñëw si loolu, Mathia.
Loolu après la, lii woo gën a ñor, parce que woote ni wuyu si la, dara gënu koo rëy. Loolu après la, dinaa la si tontu. Mais tey ji dama woote, Gounass yëpp génn wuyu si ma, surtout sama waa koñ, ñoom meeram, ku ne ku ne laa gis tey. Kon loolu faw ma remercier leen. Tey boo gisee taxawaay bii nii, xam ne tey jii nii Mathia am na fu ko waa Gounass teg. Kon tey dama leen di gërëm, dama leen di sant, di sant ñaar ñii nga gis sama ginnaaw. Comme ni ma ko waxee rek, man ak Saba nag, jour si desatul dara, dimanche la, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla mbaaxam, fa Yàlla doon jaar fa lay jaaraat, ma daan ko wëri leneen, incha Allahu rabbi.
Sa premier grand combat la ngay bëreeg Saba, mu nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante ni jeex, mu nekk xale boo xamante ni bëree na ak ay moromam daan leen. Tey ñu jox la ko, sa premier grand combat, wàccaa bi lan la laaj?
Waaw, comme d'habitude dama lay tontu Siteu, dama lay tontu si loolu, mais damay sant maire Ndiémé Bar.
Duñ si ñëw.
Waaw, maire Ndiémé Bar dama koy sant parce que damaa ñëw këram tamit mu defal ma teraanga. Damaa ñëw këram fekk ko, gisuma sax, mu defal ma teraanga. Kon maire Ndiémé Bar faw ma sant ko. Maa ngi sant maire Ndiémé Bar.
Daa mel ni lamb ji sant nga ko bëgg a teg. Saba, lan nga ko préparé pour samedi?
Saba, comme d'habitude, lu ma la laaj rek, lu ma la wax rek Siteu, nee naa la lamb moo ñu boole man ak Saba, te dimanche la, yàggatul. Lu waay wax bis ba bu arbitre tëjee barrière yi di nga ko waxaat. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Saba dinaa bëri moom, dinaa ko daan, dinaa indil victoire bi waa Gounass ci kattanu Yàlla.
Nee na bu dee bëree la, moo la ko dàq, moo la ëpp fit.
Waaw, loolu moom comédien la. Su nee moom a dàq bëre, moom ëpp fit, loolu damay bàyyi ba jour sa, incha Allah, ñu tëj barrière yi. Bu boobaa dina xam ne moom a dàq bëre wala moom ëpp fit, incha Allah rabbi.
Suwaa bi Saba la woon wala lan la?
Suwaa bi nekkul woon Saba.
Kan la woon suwaa bi?
Non, kan la loolu passé na. Saba moo nekk suñu kanam, nañ ko lijjanti dem wëri leneen après, incha Allah.
Nee na boo dëgëree sa bopp mu dóor la nga daanu, parce que moto nii mbëri.
Waaw, Saba moom wax laa ko bàyyi ak làmb ji, parce que Saba ak Saba wax moo ko dese si làmb ji. Maa ngi koy bàyyi mu wax, mais ci kattanu Yàlla man maay jëf. Bu jour ba yaa ngi esat, maa ngi esat, man maay jëf, incha Allahu rabbi.
Mën na ñëw séntu combat bi gaaw wala mu yéex?
Combat bi, li ma waxoon keroog signature ba laay waxaat.
Muy lan?
Bu mu xaar dara.
Moom Saba.
Moom Saba, bu mu xaar dara, lu mu yaakaar mun na ñëw si combat bi, incha Allahu rabbi.
Nee na mayu la dara, foo taxaw da la fay fekk.
Saba du ma fekk fu ma taxaw.
Combat moom dofu jaas dafa attaqué.
Waaw, dama ne du ma fekk fu ma taxaw. Saba boo ko yeewee ci lal, du ma fekk fu ma taxaw.
Fan nga teg loolu?
Dama koo xam. Saba du ma fekk fu ma taxaw. Saba man maay bëri ji, maay jàpp ji, maay daan ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Kontaan nañ si yow. Mobilisation bi foo ci toll? Wàllum supporter yi, nga jëm sa premier grand combat, naka la Gounass jógee ak?
Waaw, Gounass yëpp gis nga open de presse bi am na lu mu leen may, lu mu leen woon. Kon tey jii nii damay sant sama moroomu mbër yi ñëw fii yëpp pour jàppale Mathia. Sama gars yi waa mbaar ba sonn trop, nelawatuñu, yeewootuñu, chaque jour ñu ngi si combat bi. Gounass, Israël yëpp maa leen di sant parce que nelawatuñu. Di sant mobilisation bi nag, gis nga comme ni ma la ko waxee, sama gars yaa ngi nii, sama papa yi, sama grand yi mu ngi nii, ku si mel ne Moussa le maire ngi nii, Baydi Ba mu ngi siy jox ay jéego yu baax a baax, parce que boole nañu wax Aliou Sall mu may ñu ay tiset, comprendre nga, plus de 1000 tiset boole nañu wax moom ak bologu billet. Xam nga li ma la kon kontaan nañ si moom si geste boobu noonu mu ñu def, te ñu ngi koy xaaree tamit yeneen supporters yi pour mu jàpp si Gounass yëpp dem stade, parce que moom la ñuy xaar ci moom. Fouta lu mu war instant yi mu ngi koy def, parce que guddeeg bëccëg, suba ak ngoon maa ngi déggante ak moom, mu ngi may woo di ma wax defal lii, defal lii, defal laa. Di ñaan jeune Gounass yi, jeunes yëpp, ñun ñii la ñu am, ñii la ñu am. Man dama naan ragal a féete day xañ a wërsëg. Ku ma xam ci Fuuta Kosam nga ma xamee woon, si lu mu nekk ma nekk si, ci lu mu nekkul ma nekk si. Ragal a féete day xañ a wërsëg. Moo ngi ni taxaw, Baydi baa ngi ni taxaw, mais Yàlla dafa def ñoom ñaar benn lañ, du ñu ñaar te kenn mënu leen xaajoo. Ñoom ñaar ñëpp dañoo jug pour defar Gounass. Nañ jug jàppale leen, ñu ànd ak ñoom ñu defar Gounass, Gounass jëm ci kanam. Wasalaam. Di gërëm sam papa Aziz Ndiaye, ça bouge pas, Mouhamed Ali Ndiaye, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Aziz Ndiaye woo na ma téléphone na ma dina jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di nuyu sam papa Tafa Gueye 2, di nuyu Sora Ale Ndiaye, Waaw, Tafa Gueye 2 men sama papa la.
Tapha Gueye 2 man mel na wala.
Déggante nañ, conseil na ma, wax na ma lu rafet. Du nuyu.
Adversaire li.
Un un, waaw. Du nuyu Sora Ala Ndiaye, Lébu Ndooy, Baba Yoro, Sëñ Mbay, Khalil, xam nga li ma la wax, Badou. Ah, Badou maa ngi koy nuyu bu baax. Xaarim temps, sama doomu yaay, sama zimo, sama seex, maa ngi koy nuyu. Mouhamed Ali Ndiaye, di sant mooy bu baax a baax.
Waaw, maa ngi gërëm Ahmed Aïdara. Barki Seydina Mouhamed, dafa jàpp samay mbir, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, kenn du moom. Maa ngi gërëm Balla Gaye 2, suma mag, di ko ñaanal ndam ci bis bi, di ñaanal Masata, suma papa, suma lépp, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ah, di sant la Dëgër 2, maa ngi sant ñoom guy gi, gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar. Waaw, di wax Ahmed Aïdara, kontaan naa si yow, bëgg naa ci yow. Waaw, géejawaay gi yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, sama mag Liiru Jaañ.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.